Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy changement bu am solo bi nga xamante ni YouTube jël na décision def ko ci li nga xam ne mooy début 2023 bi. Waaw, YouTube jël na décision def ko, muy changement boobu nag am na solo trop trop trop. Waaw, loolu mooy lan? Muy option yi nit ki di mën a am wala boog condition yi nit ki di mën a matale pour def monétisation. Condition yi nag lan la ci di? Muy vidéo short yi. Ku nekk xam na ne YouTube jamono yee si ginnaaw copié woon nañ TikTok, indi li nga mooy vidéo short pour contrecarrer vidéo TikTok yi nga xam ne mi ngi doon commencé di jug bu baax, di xaw a pénaliser YouTube. YouTube indi li nga xam ne mooy vidéo short yi pour intégrer même système ci biir YouTube. Waaw, ñu bëri nag commencé woon di ko utiliser ba ñu bëri gis seen bopp. Léegi nag YouTube dem ba si biir mu créé li nga xamante ni moom mooy fond short, njëkkante ak TikTok balaa TikTok di defar monétisation comme ni ko ñenn joxe. Entre parenthèse ñuy leeral foofu, TikTok li mu am mooy fond la, fond yi ñuy séddale ay bonus la, mais du monétisation en tant que tel. Voilà, parce que différence bi mooy monétisation YouTube, yow say vidéo la YouTube di dawal ay publicité. Publicité yooyu liñ ciy fay YouTube, YouTube séddoo ko ak yow. TikTok amul loolu, ñoom ñooy xool li ñu la war a jox selon audience bi nga am ak yooyu ak vie nga am, ñu jox la wala ñu bañ laa jox, si ñoom lay dépendre. Voilà, nekkul obligatoire quoi. Voilà, loolu ñu comprendre ko noonu. Fond TikTok fond la am comme ni YouTube defoon fond short. Waaw, loolu la. Léegi nag waa YouTube ba léegi bëgg nañ maanaam jiitu tamit TikTok ci li nga xam ne mooy monétisation balaa TikTok di développer monétisation TikTok. Voilà, ñu njëkkanteeg moom pour ñu doon def TikTok nag ñëw ci léegi di def utiliser vidéo short YouTube yi pour mën a des ci plateforme YouTube. Moo tax YouTube nag léegi bëgg créer li nga xam ne mooy monétisation vidéo short yi. Waaw, loolu léegi lu bees la. Léegi nag YouTube utal na ko ay conditions, dolli ko ci option monétisation yi amoon, parce que ku nekk xam na boo nga bala nga daan nekk partenaire YouTube da ngay am 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage, maanaam 4000 heures fo nga matal ko ak 1000 abonnés soo ko mën a demander monétisation. Bu dee vidéo yëpp ab jalgati woon seen règlement, ñu accepté ko, nga commencé monétiser. Léegi nag yokk nañ ci da ngay am 1000 abonnés ak 4000 heures wala nga am 1000 abonnés ak 10 millions de vues ci ay vidéo short. Kon short yi dugg nañ, loolu moo dugal short yi ci li monétisation. Su ko defee même bu dee am nga 1000 abonnés mais amoo 4000 heures ci vidéo normale yi, mais say vidéo short am nañ 10 millions de vues ci 90 jours yu mujj yi, muy 3 weer yi, léegi da ngay mën a demander monétisation. Suñu la accepté, nga bokk ci programme bi, te soo monétiser, sa monétisation boobu day yóbbaale sa yeneen vidéo normale yi nga xam ne mataluñ 4000 heures. Waaw, loolu mooy avantage bi nga xam ne am na solo trop am ci. Te vidéo short am ci ay millions vues moo gën a yomb am 4000 heures ci ay vidéo normale. Waaw, loolu tam mooy réalité, parce que vidéo short yi seen ni ñu leen di gisee day gaaw, loolu mooy avantage. Voilà, te YouTube def ko ay heures mais dafa def ay vues, 10 millions de vues, te vue short yomb na, moo gën a yomb am. Loolu nag nekk changement bu am bu ama am solo la. Waaw, parce que bu ko defee ñi doon dugal ay short di ci concentré bu baax te mënuñu soon gañe xaalis, léegi dinañ commencé di ci gañe xaalis, te nekkatul fond léegi mais monétisation lay nekk. Waaw, nga xam ni sa li ngay gagné mi ngay dépendre si vie ngay am, parce que YouTube day commencé boobaa di dawal ay publicité ci vidéo short yi, nga ci mën a gagné loo xam dootul nekkati li nga xam ne mooy ay fond. Loolu nag dañuy dem ci ordinateur bi won leen ko, parce que YouTube envoyé na notification bi presque ñu baree bari, ndax notification yi bu ñëwee day am ñu koy njëkk a jot, am ñu koy mujjee jot, mais ñëpp dinañ ko jot. Ñu bëri nag jot nañ notification bi doon ma si laaj. Léegi nag dinañ ci def benn leeral bu ndaw pour expliquer ko pour nit ñi comprendre. Kon ñu dem ci ordinateur bi pour leeral changement bu am solo boobu nga xam ne YouTube jël na décision def ko ci début 2023, plus précisément ci mois de février la ñu wax dinañ ko commencé def incha allah rabi. Kon ñu dem ci ordinateur bi. Voilà, ñu ngi ci ordinateur bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon sànq, notification bi moo nekk nii. Waaw, boo xoolee ñu bëri gis nañ ko seen YouTube Studio. YouTube def fi « La monétisation des shorts débute en février. Les nouvelles conditions du programme partenaire pourront être acceptées dès mi-janvier. Pour activer cette option et d'autres nouveautés. » Maanaam monétisation vidéo short yi dina commencer maanaam ci février, mois de février bii di ñëw, muy 2023 bi incha allah. Léegi ñu def nag loolu dana tax ñoom seen conditions yi ñu tegoon muy condition monétisation yi dinañ ko bindaat, am lu ñu ci yokku loo ko day concerne short yi pour conditions yi. Léegi kenn ku ne nag conditions yooyu après dañ la ko envoyé notification nii, voilà, wala envoyé la ko email et cetera, mais ñoom daal dinañ fexe ba nga yëg ko. Léegi boo jotee nag notification conditions yi, day laaj comme bii rek nga cliquer ko, nga dem accepter conditions yi, wala léegi-léeg nga dugg si YouTube Studio rek benn tableau barré la defal la conditions yu bees yi, accepter ko, nga accepter conditions yu bees yi. Léegi bu ko defee ci léegi janvier nag la ñuy def loolu. Waaw, moom la ñu bind fii mi janvier, mooy bu ñu demee ba ci digg janvier bi à peu près, balaa janvier daal di jeex. Conditions yooyu dinañ ko envoyé ñëpp pour ñu accepter ko. Bu ñu demee ba février nag léegi ñu commencé dawal li nga mooy monétisation vidéo short yi. Voilà, noonu lay demee. Léegi Ñu cliquer fii en savoir plus. Voilà. Léegi bu ñu cliquer en savoir plus, lu mu ñu defal: nuevas formas de obtener ingresos en YouTube. Maanaam YouTube indi na ay façon yu bees yu mën a tax nit ñi mën a gagner xaalis ci YouTube. Mu defal ñu dina commencer nag loolu ci digg mois de février. Moom leen defal nii à partir du 1er février 2023 si la ñuy commencé doxal loolu. Voilà. Léegi bu ñëwee fii ci suuf, lii li nga partagé woon naa ko, li nga xam ne mooy onglet communauté, ñu bari gis nañ ko ci yéen. Texte bi nag espagnol la, dama koy taayee lire, voilà, parce que sama YouTube ba ma ko doon ubbi daf maa fekkoon foofu, moo taxoon léeg-léeg su may dugg dara mu may ni lay espagnol, mais taay naa ko traduire parce que li ci am solo rek mooy règlement bi ñu ci jël quoi, ñu tënk ko. Xam nga option bu njëkk bi YouTube defoon mooy daf la ne il faut di nga am 1000 abonnés, di nga am tam 4000 heures de visionnage yu public ci lu paasewul 12 mois. Loolu la ñuy defal, mooy option benn bi fi nekk nii. Léegi nag bu ñu demee ba février 2023, YouTube dina si yokk beneen deuxième option, muy lan? Muy di nga am 1000 abonnés, di nga accumuler tamit 10 millions de vues, maanaam ci ay vidéo short yoo xam dafa public ba pare valide, voilà, si lan 90 jours. Waaw, 90 días yi, voilà, lu 90 jours la. Loolu kon leer na. Léegi bu ñu wàccee ci tableau bi, fii la tënk nag lépp. Waaw, moo ngi nii, bii du changé, 1000 abonnés yi moom du changé. Ku balaa kenn di monétiser di nga am 1000 abonnés, comprendre nga? Di nga am 1000 abonnés ak 4000 heures ci vidéo normale yi, wala nga am 1000 abonnés ak 10 millions de vues ci ay vidéo short ci 90 jours. Waaw, 90 jours, comprendre nga? 1000 abonnés ak 10 millions de vues, waxul 10 millions heures de 10 millions vues vidéo short, maanaam te 10 millions yooyu du génn 90 jours, di nga ko am ci 90 jours. Soo ko defee rek mën ngaa demander monétisation. Wala lu njëkk li mi ngi nii, bu njëkk 1000 abonnés la ak 4000 heures de visionnage ci 12 mois, voilà, parce que 4000 heures moo gën a jafe que 10 millions vidéo short, comprendre nga? Voilà. Léegi bu ñaar yooyu boo ci munti am, di nga mën a demander monétisation. Léegi boo demander monétisation, fekk na amoo 4000 heures, yaa ngi am 1000 abonnés, yow sa chaîne ay short rek lay dugal, am nga 1000 abonnés, am nga 10 millions ci vidéo short yi, 10 millions vues, nga daal di demander monétisation, YouTube accepté ko. Sa vidéo yi nga xamante ni ñi ngi woon ci chaîne bi te mataluñ 4000 heures, da nga leen di mën a monétiser waale. Voilà, ko noonu la. Mi ngi mel ni boo amee 1000 abonnés, 4000 heures, YouTube accepté la ci programme monétisation, ngay dugal ay vidéo short, sa vidéo short yooyu day bokkaale ci programme monétisation parce que monétiser woon nga ba pare. Ki nga xamante ne nag léegi moom chaîne am monétiser gul, parce que foofu sew sew bu foofu la nekk, ki nga am chaîne am monétiser gul, mu dem ba yàgg mu am 1000 abonnés, dem ba yàgg ay shortam am 10 millions vues te amagul 4000 heures, day mën a demander monétisation. Su demander monétisation, YouTube su ko accepté, vidéo normale la mi am duñ ay short nekkoon ci chaîne bi, dañuy monétiser waale. Waaw, loolu mooy affaire bi ci nekk. Voilà, benn bu monétiser rek, muy boo jaaree fii da ngay monétiser waale bii, soo jaaree fii monétiser waale bii. Waaw, noonu la. Mais comme tegal nañu ñaari option léegi te benn la woon ñaar, kon option yi mi ngi gën a yokk, tànn sa bu la neex la. Ñiy dugal vidéo normal mën nañ jaar fii monétiser 4000 heures, ñi am short kese tam léegi dinañ mën a monétiser bu ñu matalee 10 millions de vues ci 90 jours. Voilà, kon ñu dugal vidéo short nañ gën a concentré wu ci short yi ñuy dugal, xam ne short yi léegi à partir de février da ngay commencer mën ko monétiser. Voilà, leeral boobu mooy li nga xam ne moom bëggoon nañu ko fi indi. Leneen li xëy na YouTube après même bu demee ba si kanam bu ci gën a joxe ay détails, muy monétisation contenu de compte musique, maanaam ngay mën a monétiser contenu yi nga xam da nga ci def ay musique jàmbur. Loolu tam option bu bees bu YouTube bëgg a def la ci 2023 bi. Ni mu koy defee mooy lan? Ñaari option yi la: obtenir licence, maanaam soit da ngay jënd licence ki nga xamante ni mooy moom musique bi YouTube, kooku day dugal musique bi ci YouTube, ne YouTube léegi sama musique dama koy jaay. Léegi bu ko defee yow pour nga monétiser da ngay jënd licence. Soo jëndee licence bi mën ngaa monétiser vidéo ba parce que da ngaa jënd licence bi te doo ci am problème, te sa musique baa ngi sa vidéo parce que da ngaa fay pour monétiser vidéo boobu, da ngaa fay pour jënd musique bi, da ngay mën a monétiser vidéo bi. Wala maanaam mu nekk ni waa ji ne noo jaayuma licence waaye damaa teg sama musique, comme Youssou Ndour par exemple dugal musique am YouTube, ne waa YouTube léegi am musique baa ngi nii, léegi jaayuma licence mais képp ku ko dugal léegi man ak moom ñooy bokk monétisation bi. Boo neexee ku boobaa mën ngay jël ay vidéo, ay son wu Youssou Ndour wala ay son wu Baaba Maal wala ay son wu maanaam ay Beyoncé, ku la neex ci monde bi koo xam ni mi ngi ci programme bi, mën nga jël ay son def ko ci sa ay vidéo te dootoo ci am problème. Lu tax? Parce que da ngay séddoo ak moom li vidéo boobu di gagné. Waaw, parce que moom moo d'accord ci loolu. Wala Bu dee comme day jaay licence, yow nga jënd licence bi ci YouTube, jël musique bi utiliser ko ci sa vidéo nu mu la neexee, te doo ci am benn problème, doo ci am droit d'auteur, doo am dara, parce que da ngaa fay pour utiliser musique boobu. Loolu tam changement yu bees la yoo xamante ni YouTube dina ko dugal ci 2023. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, parce que ñu bari dañ ci doon am jafe-jafe ci musiciens yi, ci ak musiciens yi yoo xam ni si réclamation yi. Waaye ñu si bëri dañuy foqale, da ngay dugal seen musique, ñu bëgg ko monétiser ñoom kese quoi, te vidéo bi yaa defar vidéo bi yépp, du def ci rek musique de fond, ñu bëgg a monétiser vidéo sa place. Loolu léegi dina am ay changement. Ba pare lu am am solo la pour musiciens ñiy créer son yi, dañuy am léegi possibilité boo créer sa ay son, bu ko dee kenn jënd ko, amoo concert, nga yóbbu ko biir YouTube, mën na am ay nit ñu ko fa utiliser, yow nga ciy gagné xaalis. Loolu mooy li nga xam ni YouTube annoncé na ko ci 2023, muy loo xam ne lu ama am solo la, ñu ngi koy xaar. Kon li mooy leer yi nga xam bëggoon nañu ko indi ci post bi ñu defoon ci onglet communauté bi, ñu bëri doon wax ñu leeral ko. Loolu mooy li ci nekk. YouTube léegi gën na yaatal monétisation bi: 1000 abonnés ak 4000 heures, wala 1000 abonnés ak 10 millions de vues ci ay vidéo short ci 90 jours. Jërëjëf.